أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظمته. نحمده ونشكره على الدوام، وصلى الله وسلم على حبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله الأطهار وصحبه الأخيار ومن نهج عن نهجهم إلى يوم البعث. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، الحاضرون والحاضرات، جمهور الكرام، نحييكم بالتحية الإسلامية، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla dolli ko leer, moom ak ñoñ waa néegam ak saxaabatul kiram yi nga xamante ne ñoo toppoon ci moom, ak mboolem koo xamante ne yaa ngi xeeñtu seeni jeexital ba Yàlla di amal bés penc, insha Allahu rabbi. Ñoo ngi bëgg a tàmbale li nga xamante ne moo ñu fi tax a daje, te mooy conférence lañ ko faral nañ ko gën a xamee, muy lenn ci loo xamante ne xale yi dañ koy fesal ci li ñu doon jàng depuis école bu mu tijjee ba léegi, ci ndimbal ak seeni parents yi nga xamante ne ñoo am confiance dénk ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy jàngalekat yi nekk ci école Abu Abdillahi Sarr Al Madani, te ki nga xamante ne moom la Yàlla nattoo ci boppam mooy al Oustaz Cheikh Sarr. Kon bii mooy deuxième édition, su fekkente ne juuma. Kon ñu ngi ñaan Yàlla mu am ay édition yu bari bari yoo xamante ne dina topp ci ginnaaw ñaar yi nga xamante ne ñoom la ñuy amal, incha Allah. Waxtu bi daf ñoo xaw a njàtt, kon dañuy jéem a gàttal kàddu yi rek, gaaw tàmbale ci mbir mi. Mais balaa ñuy kuma tàmbale, danañu jox suñu papa Male mu defal ñu ñaan, man ñoo ñemeloo yoon bi nga xamante ne ci la ñu nekk, ndax kat Olof Njaay dafa ne mag mat naa bàyyi ci am réew. Incha Allah moom la ñuy koy jox. Su paree tamit rek danañ jox benn élève ci xale yi ñu koy tuddee, ñu gën koo xamee ci Moussa, mu jàngal ñu ayatul Quran Karim. Su ko defee rek ñu mën a tàmbale li nga xamante ne moom mooy xew-xew yi. Ñu ngi leen di ñaanaat bu baax a baax, yéen xale yi, ngeen gën a dégluwaat, incha Allahu rabbi.
Alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli haal. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokk yi jullit yi, ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Gannaaw bu nu sante Borom bi tabaraka wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi dénk sunu bopp dal, di leen ko dénk. Yàlla nu Yàlla may ak dal, Yàlla nu Yàlla may nu mën a xeraw li ñu fi wax. Yàlla nu Yàlla dimbali, musal nu seytaane ba nu jële fi xéwal yu baree baree bare ak tuyaaba yu baree bare. Ginnaaw loolu nag, ginnaaw waxtu wi xat na, xanaa ñu jéem a jàng rek saar yi nga xam ni wax nañu ni képp koo xam ni bëgg nga ca la ngay def barke, bëgg nga ca tuyaaba, nga jaar. Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، من شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، من شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت ولها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة
Jërëjëf suñu papa, kàddu yi rafet na te tamit tënku na ci njub nga koy jëmale ci ñun ñi nga xamante ne ay xale lañ. Yow tamit ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla gën a yokk fan yi, gën a wéral cër yi, incha Allah rabbi. Lépp loo xamante ne sa naal la ci diine rek, yal na ko Yàlla mottale, incha Allah.
Mboolem xale yi nga xam ne indi nañ leen. Kon mbokk yi, ustaas dañu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla may fan gudd, may ko wér. Yàlla na ko Yàlla taxaw, may ko xéwal yu bare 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 yu mu sugulee njaboot gi, suguli ci daara ji, ba képp koo xam ne indi nga fa sa doom, la nga ca bëggan Yàlla na ko ci Yàlla may. Moom bu ko defee su boobaa moom dina am ndam, yéen itam ngeen am ndam. Ginnaaw loolu, yéen xale yi, nu ngi leen, yéen waajuri xale yi, nu ngi leen di ñaan ngeen góorgóorlu, gën a góorgóorlu ci xale yi, ndax xam nañu góorgóorlu ngeen, waaye na ngeen gën a góorgóorlu ci xale yi. Ndax li nga xam ne moom la ustaas yor, xale bu ñu ko jox rek, loolu yéene na la ko, yéene na ko say waajur. Te xam ngeen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yéen jàngat yéen a wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne na xayrukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moom la Yàlla wax ni ko maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Moom moo wax ni xeetam wi ki ci gën mooy ki jàng Alquran ba noppi di ko jàngale. Kon nañ góorgóorlu ci jàng Alquran ak di ko jàngale. Ku ne na nga am yéene jàng Alquran, waaye na nga ca boole yéene ja, yéene ja na nga ca boole boo ko mënee, boo ko jàngee bu man ko nga jàngale ko. Loolu mooy tax ngëneel am. Kon xale yéen yi na ngeen gën a góorgóorlu, topp seen ndigalu ustaas, toppit seen ndigalu wajur, ndax seen wajur li ñu bëgg mooy yëkkati nañ leen, teg leen ci loxo ustaas. Te ustaas li yéene mooy kenn ku fa dugg bala nga faa génne, Yàlla may la xam-xam boo xam ne ëllëg foo nekk man faa jàngale, foo nekk man faa fàttali téere Yàlla bi. Kon loolu mooy yéeneem. Jàpp naa ne loolu mooy yéeneem, waxuma ko waaye jàpp naa ne loolu mooy yéeneem. Kon nañu góorgóorlu baax a baax. Kenn ku fi teew nag, Yàlla saa borom ba faj sa aajo ci saayir ak faj ko ci baatin. Yàlla Yàlla sàmm ustaas. Yàlla la Yàlla sàmm, sàmmal la ñi nga xam ni ñoom la ñu yëkkati teg ko ci loxo. Yàlla bu ngeen ci gis benn tolof tolof, yéen, yow ci sa bi ba jëppam ak waajur xale yi yëpp, Yàlla bu benn tolof tolof am. Mbooloo mi, Yàlla saa borom ba baaxe nu, bu xool nañ ko yërmandeem. Yàlla bu fi seytaane jëlee dara. Waaw, Yàlla seytaane kurtu si jotaay bi, ndax seytaane moom fu lu baax nekk rek lay jéem a ron pour jéem fa am dara, ndax moom li bëgg-bëgg mooy ku ne ci lu baax mu bëgg caa jële. Képp koo xam ne itam yéene nga def lu baax sax, mu lay jax-jaxal ba jël la ca. Kon Yàlla na Yàlla baax na ba seytaane mu téyel ko ba mu kurtus ci jotaay bi ak jotaay bépp jotaay bu mel nii. Ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, di leen sant, di leen ñaanal. Yàlla Yàlla taxawu leen, sàmm leen, wattu leen, aar leen, musal leen ci lépp luy lor.
Musal leen ci seytaane, musal leen ci ndog, musal leen ci bët baay, musal leen ci laabay waay. Mbokk yi, loolu lañ doon ñu barkeeloo ko ci. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi.
Kon ñu ngi lay dolli gërëm, di la sant tamit, di ñaan Yàlla defal la tawfiq ak taysiir ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee rek, ñu jéem a doxal programme bi, ñu jox xale bu ñuy wax Moussa Dieng, mu ubbil ñu lenn ci Alquran Karim, ñu mën a tàmbali nag li nga xam ne dëgg-dëgg mooy programme bi, incha Allah. Cheikh Moussa, falyatafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون. عن النبأ العظيم. الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. صدق الله العظيم.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله. الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، عنه ماله وما كسب.
Xale yi nag am ay woy yu ñu bëgg a présenter rek, yoo xam ne benn bi dafay wax ci wàllu Alquran, benn bi di itam xale yi waxoon ne ñoom ñoo koy sargalee seeni yaay. Waaw, ñaareelu woy bi, ñoom xale yi ñoom ñoo wax ne dañu bëgg a sargal bépp yaay bu teew ci tant bi. Ñu présenté leen woy yooyu.
اسم بين الأسماء مرموز، يعتاد صدى ينمو ويفوق، مع القرآن ترى العنوان، مجمع حلقات مجمع حلقات.
بين الأسماء مرموز، كتاب صدى ينمو ويفوق مع القرآن.
Waaw.
مجمع حلقات القرآن، مجمع حلقات القرآن.
ونور الجيل لخير سبيل، وكتاب الله ضياء دليل، تحفيظ إتقان وروح. يزداد
Waaw, da koy wàcce sa
يزداد جمالا بالترتيل.
اسم الجيل لخير سبيل، وكتاب الله ضياء دليل، تحفيظ إتقان مرموز، يزداد جمالا بالترتيل،
يزداد جمالا
بالترتيل.
حفاظ تسكنهم
آيات
ونور تفاها
بالحلقات.
حفاظ تسكنهم
آيات
ونور تفاها
بالحلقات.
حبا إيمانا زي ويقين وشعورا تغمره الحسنات. حبا إيمانا زي ويقين وشعورا تغمره الحسنات. حرفا حرفا والأجر يزيد، وصوت نجي في تجويد، جيل يأتي يسبقه جيل، واليوم هنا 100 وتزيد، واليوم هنا 100 وتزيد.
حرفا حرفا والأجر يزيد، وصوت ندي في تجويد، جيل يأتي يسبقه جيل، واليوم هنا 100 وتزيد، واليوم هنا 100 وتزيد.
كنز القرآن أهل القرآن، رجال الآبال والأوطان، منا شكر لمعلمنا، ولكل يد فادت إحسان، ولكل يد فادت إحسان.
القرآن أهل القرآن،
رجال
والأوطان، منا شكرا لمعلمنا، واليوم هنا 100 وتزيد، واليوم هنا 100 وتزيد.
اسم بين الأسماء مرموز، يعتاد صدى ينمو ويفوق، مع القرآن ترى العنوان، مجمع حلقات القرآن، مجمع حلقات القرآن.
اسم بين الأسماء مرموز، يعتاد صدى ينمو ويفوق، مع القرآن ترى العنوان، مجمع حلقات القرآن، مجمع حلقات القرآن.
Fam Dam yaa ñëw de.
Bàyyi ma jël benn. Buur Yàlla jox na la cër. Kon fokk laa di lu war. Day daw lu lay taxa mer. Sunu kéemtalaay lu nu mën.
Wa ñëw gën a diis, nga yuuxu naan Yàlla tiif, metit wa tax ba ngay jooy. Metit ba lu mu tar tar, talu loo ko ndax nag yaay. Lii ku mu dawul sa yaram, dara dootul daw sa yaram. Yenn saay ma raw nga raw, yenn saay ma raw nga dem, ma juddu weddi la jooy, bay mel ni sax kuy bëgg a dem. Lii tax yonent bi ne, lii tax yonent bi ne yaay ñetti yoon, mu tog caa teg baay. Kon fonk laa di lu war. I love you sama yaay, I love you sama yaay, I love you sama yaay.
Yaay booy sama yaay booy, yaay booy sama yaay booy. Sa soow mi neex na lool, yow yaa ma nampaloon ba may nekk xale. Mënuma la ko fay yow, mënuma la ko fay yow. Yaay booy sama yaay booy, yaay booy sama yaay booy. Sa soow mi neex na lool, yow yaa ma nampaloon ba may nekk xale. Mënuma la ko fay yow, mënuma la ko fay yow. Duma fàtte yow yaay booy, guddi yoo ya ma daan jooy, ngir xiif nga jël ma sexal, sa ween ba ma yandoor, sa ween ba ma yandoor. Duma fàtte yow yaay booy, guddi yoo ya ma daan jooy, ngir xiif nga jël ma sexal, sa ween ba ma yandoor, sa ween ba ma yandoor. Dundal ma, yar ma, ma xam Buur Yàlla mi ma taxam, jàngal ma, yee ma, ma jël Yonent bi def ko idole, Yonent bi def ko idole. Dundal ma, yar ma, ma xam Buur Yàlla mi ma taxam, jàngal ma, yee ma, ma jël Yonent bi def ko idole, Yonent bi def ko idole. Lu ma mënti am tey ji, mënuma la ko fay yow. Góorgóorlu jéem la teral, rongañ ya tam ma feral, rongañ ya tam ma feral. Lu ma mën di am tey ji, manuma la ko fay yow. Góorgóorlu jéem la teral, rongañ ya tam ma feral, rongañ ya tam ma feral. Sallu Sopp nañ ko, mooy ki fi gën.
Sallu alal amin, salla ilahu alayhi xayral wara abada. Sopp nañ ko, mooy ki fi gën.
Al Amin, sopp nañ ko, mooy ki fi gën. Taha, sopp nañ ko, mooy ki fi gën. Ahmad, sopp nañ ko, mooy ki fi gën. Mahi, sopp nañ ko, mooy ki fi gën. Albasir, sopp nañ ko, mooy ki fi gën. Muhammad, sopp nañ ko, mooy ki fi gën. Mustafa, sopp nañ ko, mooy ki fi gën. Mustafa.
والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات.
Waajur bi dimbale sa doom bi mu jàng ko, ndax mu xam bu baax a baax yoonu diine, topp ko. Seetlu leen bu baax a baax, ndongo daara am na leer, buur bi Yàlla moo ko def, téere bi moo ñu aar. Ay ca leen ñu déglu ko, kàddu Yàlla jug na tey, téere Yàlla baa ngi nii, Alxuraan la moo fi gën.
Waajur dimbale sa doom bi mu jàng ko, ndax mu xam bu baax a baax
yoonu diine, topp ko. Seetlu leen bu baax a baax,
ndongo daara am na leer,
buur bi Yàlla moo ko def, téere bi moo ñu aar. Ay ca leen déglu ko, kàddu Yàlla jug na tey, téere Yàlla baa ngi nii.
إلى السماء، إلى السماء، جب، كتيف، صدور، أمام، ميزان، ضرب، ميزان، ضرب، السريع.
Muhammad, kenn du Ibnu Abdallah Muhammad, tanefu Yàlla bi Muhammad, ya Rasulallah Muhammad, ya Habiballah Muhammad, ibni Abdillah Muhammad, soppe Yàlla bi Muhammad, moo ñu gën yaay moom Muhammad, moo ñu gën baay
Sunu kéemtalaay lu nu mën. Ëmb 9 weer. Diisaay ba ak ya ca des. Jabte ak coono ak wasin wa ñëw gën a diis. Nga yuuxu naan Yàlla tiif. Metit wa tax ba ngay jooy. Metit ba lu mu tar tar, baluloo ko ndax man yaay. Lii ku mu daw sa yaram, dara dootul daw sa yaram. Yenn saay ma raw nga raw, yenn saay ma raw nga dem, ma jubilee di la jooy bay mel ni sax kuy bëgg a dem. Lii tax Yonent bi ne, lii tax Yonent bi ne yaay ñetti yoon mu dog caa teg baay. Love you, sama yaay.
Yaay booy, neex na lool, yow yaa ma nampaloon, ba may nekk xale, mënuma la ko fay yow, mënuma la ko fay yow. Duma fàtte yow yaay booy, guddi yooya ma daan jooy, ngir xiif nga jël ma sexal. Ma xam Buur Yàlla mi ma taxam, jàngal ma yee ma ma jël, Yonent bi def ko idol, Yonent bi def ko idol. Lu ma mënti am tey jii, mënuma la ko fay yow.
Ilal amaam, ilal amaam, ilal amaam, ilal amaam. Sénégal sino ilal amaam. Ñun gone yi nañu jàng xam suñu cër ci Sénégal. Sénégal, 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 daaru na Sénégal, Sénégal.
Daaru na Sénégal, Sénégal.
Lu neex waay def. Ana kuy waxal suñu autorité yi? Waa, xanaa du yéen laay waxal, tontu leen ma.
Waaw, nguur gu Yàlla jeexal day jeex, waaye nguur gu Yàlla jeexal lu neex waay def.
Waaye damay laaj, sama laaj dafa am solo. Waaye damay laaj.
Ñoo njëkk a rey ci lislaam muy Sumayya. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: "Xuzu nisfa diinikum an hazihi Xumayra." Jàng leen seen xaaju diine ci soxna sii di Aysa.
Lii jigéen ñi wax de, amatuma lu ma teg. Lii sama mbokk jigéen ñi wax doy na misaal. Maa ngay dem ba beneen conférence.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ayca leen.
الذي جمع مالا وعدده، يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة، وما أدراك ما الحطمة. الذي نار الله الموقدة، التي تطلع على الأفئدة، إنها عليهم مؤصدة، في عمد ممددة. Qaala Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, dafa wax ne: laa salaata liman laa wudu'a lahu, ku amul jàpp mënoo julli.
Takbir.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Mbokki jullit yi fi daje, ñu ngi leen di nuyu, ku nekk ci turam ak jëmmam, ci baatab assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alquran madmunul baqa, Yàlla moo ko garanti ne dana ko wattu, dana ko sàmm ba du réer. Waaye duñu ci mën a changer dara, duñu ci mën a jukki dara pour wàññi ko, duñu ci mën a yokk dara itam ngir sosal ci suñ boroom. Loolu nag, boroom xam-xam yi wane nañ ne sàmm Alquran mooy mu dimbale ay nit ba ñu mokkal ko, ñooñu itam di ko mokkalloo ñeneen, comme ni Oustaz Cheikh def ak équipe bi koy dimbale ak mbooleem ñi yëngatu ci toolu Alquran. Yàlla nga ko wattu ci seeni dënn, mu bàyyee ko ci seeni dënn yi, ñu di ko jàngal njabootu lislaam bi. Loolu noonu la Yàlla di wattu Alquranul Karim. Alquran aalamiyul xitaab war risaala. Kon mun nañ wax ne Alquran arabiyul lisaan, làmmiñ bi làmmiñu arab la, waaye aalamiyul xitaab, kaddu gi mu ngi ko jëmale ci mbooleem addina bi, dafa amee universalité. Message bi itam message la pour addina yépp, duwut pour arabe rek, duwut pour nit ku ñuul kese, duwut dëkk Màkka rek, waaye dafa nekk pour addina bi yépp. Alquran muhayminun ala jamiil kutub. Alquran moo ëmb mbooleem téere yi wàccoon lu ko jiitu, niki Tawraat ak Linjiil ak Zabuur ak suxifu Muusa ak Ibrahim ak mbooleem li ko jiitu rek ci ay téere yu bàyyeekoo ci borom bi. Alquranul Karim dafa làmboo li newoon ci téere yooyu, daal di koy mottali teg ci. Alquran téere la boo xam ne dafa péeg léppi doom aadama, mbooleem mbiri doom aadama Alquran daf ko traité, mbooleem jamono yi Alquran daf ko mën a couvrir. Moo tax mu mën a doon téere bi nga xam ne mooy mujjantelu téere bu Yàlla wàccee ñeel doom aadama yi. Alquran dafay des di joxe njariñ, ba tax na biir aljanna sax nit ñi dañu fay jàng Alquran. Yonent bi wax na ne alayhi salaatu wassalaam, danañ wax jàngkati Alquran yowmal qiyaam ne ko: jàngal nga yéeg, sa place mooy ca aaya ba ngay mujjee jàng rek, mooy sa place ci aljanna. Kon Alquran dañ koy jàng ba ca aljanna. Alquran dafay ràmm boroomam. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax na ne Alquran ak weeru koor dañuy ràmm seeni boroom yowmal qiyaam. Weeru koor dafa naan: maa ko tere woon a lekk ci bëccëg, kon nanga ko sowe yow Yàlla. Alquran ne ko: daf ma daan jàng di ma naafila ci guddi yi, kon maa ngi ñaan intervention ci moom. Alquran ci tënk mooy trésor bi gën a rëy bu Yàlla may doom aadama yi, mooy ndëxëñteef bi nga xam ne moo ëmb jàmmi doom aadama ci àddina, moo ëmb itam jàmmi doom aadama àllaaxira, moo làmboo texeem ci àddina, moo làmboo itam texeem ci àllaaxira. Moo tax suñu Boroom subhaanahu wa taala Wax nu ci làmmiñu yonent bi alayhi salaatu wassalaam ay wax yu kawe, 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 ne Alquran dama ko wàccee pour mu gindi doom Aadama, génnee ko ci lëndëm, yóbbu ko ci leer. Te wax jooju wax ju rëy a rëy la. Bala ngaa xam rëyaayi wax jooju, da nga xam fi Alquran fekk àddina bi. Alif laam mim, alif laam ra, kitaabun anzalnaahu ilayk li tuxrija annaasa min alzulumaati ila annuuri bi idni rabbihim ila siraati alazizi alhamid. Maa wàcce Alquran pour nga jëlee nit ñi ci lëndëm, yóbbu leen ci leer, ci ndigalal seen Boroom. Mu waxaat ne: wa anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab wa muhayminan alayh, faxkum baynahum bima anzala Allahu ilayk, bima anzala Allahu, wala tattabi ahwaahum. Ñu déggee ci aaya boobu ne Yàlla dafa wàcce Alquran pour lépp lu manqué woon doom Aadama, pour mu mën a tegu ci yoonu njub, pour mu mën a teg fii ci àddina ak fañ jëm rek, Alquran ñëw pour làmboo loolu. Yàlla wax na ne ci Alquranul Karim ba tey ci njariñam ne: inna hadha alqurana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashiru almuminina alladina yacmaluuna salihati anna lahum ajran kabira. Nee na Alquran ji nga xam ne moom la doon jàng, yahdi, mooy gindi doomu Aadama, di ko jubal, di ko orienté, lillati hiya aqwam, mu jëm ci lépp li nga xam ne moo gën a jub ci domaine boo mën a jël. Boo jëlee domaine u xam-xam, la la ci Alquran di yóbbu moo gën a jub. Boo jëlee domaine u commerce, la Alquran di jàngal moo gën a jub. Boo jëlee domaine u mariage, la la ci Alquran di jàngal moo gën a jub. Boo demee ci domaine u politique ak ni ñuy yoreem réew, la la ci Alquran di jàngal moo gën a jub. Soo demee ci wàllum yar, na la ci Alquran di jàngal moo gën a jub. Boo demee ci wàllu relation internationale, li ci Alquran jàngale moo gën a jub. Boo demee ci wàllu mbay, la la ci Alquran jàngal moo gën a jub. Soo demee ci wàllu social, muy dund diggante nit ñi, ni yaay war a mel ak doom, ni doom war a mel ak wayjur, ni jëkkër war a mel ak jabaram, ni dëkkandoo war a mel ak dëkkandoom, loolu yépp li ci Alquran jàngale moo gën a jub beneen jàngale mu dul Alquranul Karim. Muy aaya boo xam ne moom rek doyoon na pour ñu wone li nga xam ne mooy message yu Alquranul Karim. Yàlla wax nag ne ñi ma may Alquran ñooy ñi ma tànn. Summa awrasna alkitaba alladina stafayna min ibadina, fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil xayrati bi iznillah, dhalika huwa alfadlu alkabir. Yàlla nee na Alquran maa ko donnloo ñi nga xam ne maa leen tànn ci suma jaam yi. Am na ci ñoom ñoo xam ne dañoo digg doomu, am na ci ñoom ñoo xam ne dañuy tooñ seen bopp, am na ci ñoom nag ñoo xam ne ñoom raw nañ ci jëkkalante bi mu digle woon ñu jëkkalante ko, fastabiqul xayraat. Mu ne ñooñu moom rawante nañ ba raw nañ ci jot yiw yi. Wa saabiquuna saabiquun, mu ne ñooñu ñetti kuréel yi ñoo fi nekk. Même zalimun li nafsihi, ñi nga xam ne dañuy tooñ seen bopp ci def bàkkaar yi, dañuy tooñ seen bopp ci bàyyi yenn warigar yi sax, Yàlla nee na dama leen tànn, ndax ñoom ñëpp ci ñooñ Alquranul Karim lañ bokk. Alquran bari na ay tur, moo tudd Alquran te mooy luy dajale. Moo tax jaam bi dafa war a dajaloo ci Yàlla, léppam mu peeg ko, paag ko, daa di dégmal Yàlla. Alquran moo tudd Furqaan, jaam bi dafa war a def farq ci Yàlla, xàmmee li Yàlla moom ak li mu moom, xàmmee li mu moom ak li moroomam moom. Mu daal di jël relation yooyu yëpp, daal di jox relation bu nekk li ci war. Alquran muy leer, leer yi nga xam ne moom moo lay nii pour nga xam fi ngay teg sa tànk ci jamono ba muy lëndëm, te jamono sa faf naa gën a lëndëm, nga xam ne moo ñuy niital pour ñu xam fi ñu jëm. La hudan, huda mooy njub. Njub liñ bëgg ñun ñëpp ci suñu wàllu àddina, ci suñu wàllu diine, njub loolu nañ ko seet ci Alquran. Alquran tudd na arrahma, yërmande suñ Boroom, ndax doomu Aadama ci ngëlëma ko ci suuf, mu dugg ju Boroom pour gindi ko suuf yow ma ak yaag Aadama yaag Hawa bi ngeen nekkee aljanna, Yàlla aaye leen garabu mooy Yàlla gi, seytaane ñëw daal. Boroom xam-xam yi dañ ciy jàngale ne jamonooy tey sax dañuy jël li bon ñu daal di ko Bon, jël yére bu gàtt bu seere, ñu tuddee ko mode. Nga xam ne mooy sàngara, ñu tuddee ko boisson spirituelle, mooy naan yi xam ne wàllu ruuxu la. Jël mooy wala sa ndigali borom kër, ñu tuddee ko liberté. Dañuy jël tur yi di ko rafetal ba nga xam ne lim ëmb, dañuy foog ne lu baax la, te fekk du lu baax. Loolu seytaane moom la def. Bi Yàlla teree Aadama ak Hawa garab gi, muy garabu maasiya, mu ñëw ne leen mooy shajaratul xuldi, hal adullukum ala shajaratil xuldi wa mulkin la yabla. Mu daal di soppi tur bi ba bëgguloo leen li leen Yàlla bañ loo woon. Alquran tudd na ashifa, mooy luy saafara, mooy saafara jàngoro xol yi, mooy saafara jàngoro jëmm yi, mooy saafara jàngoro mbooleem li nga xam ne mooy yaram yi itam. Kon saafara soosu mooy saafara problème yi àddina bi rek. Alquran tudd na mawiza, mooy waaraate. Léeg-léeg nit ki nekk ci ngëlëmaande, nekk ci réer, waaye Alquran waxtaan ak xolam ak xelam, xelam delloo del siwaat, xolam wowoon mën na fi jaaree tooyaat, ay jëfam mënoon naa jaxasoo, jàdd yoon wi Yàlla gërëm, mën na am Yàlla orienté waat ko ci loolu. Alquran tudd na zikru, te mooy fàttali doomu Aadama kollëre gi nga xam ne moom la faslante woon ak Yàlla ci alastu bi rabbikum qaalu bala. Ñun ñëpp ñu signé woon ak Yàlla keroog ne mooy suñ boroom. Ñu ñëw, seytaane këf ñu, bànneexu bakkan jiital ñu, àddina gëlëm loo ñu, bañ fàtte kollëre gi ñu faslante woon ak Yàlla. Yàlla yónni yonent yi ngir ñu fàttali ñu loolu. Alquran tudd na al xikma. Xikma mooy xam-xam booy jariñ. Suñu ñëwee nag ci lu gaaw, gannaaw biñ présenté Alquran, ñu wax lan mooy message yu Alquran. Dañ koy tënk ci ay point rek, détail bi du fi xej. Message bi njëkk ci Alquran mooy message u xamal nit ki ne yam am na borom bu ko bind, mu tudd Yàlla. Yàlla moomu nga xam ne philosophe yi dañ ko wër depuis 5000 at lu jiitu Isa di juddu. Philosophe yaa ngi wër loolu, tuddee ko xel mu sell, tuddee ko al muharrikul al awwal, tuddee ko al quwwal kaamina. Xeetu tur bu nekk rek tuddee nañ ko benn jëmm joo xam ne gëm nañ ne moo ne ci gannaaw asamaan ak suuf. Alquran ñëw indil ñu turam, ne ñu mooy Allahu, ci saar bu gàtt: qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yakun lahu kufuwan ahad. Kon Alquran njëkk Aadama kan mooy sa borom. Ñaareelu message yu Alquran mooy mu xamal la, ndax xam ne sa borom du jariñ fekk doo ne kenn la. Gis ngeen qul huwa Allahu ahad, mu wone ne Yàlla moomu kenn la. Gannaaw bi mu la xamalee ne Yàlla kenn la, xamal la ne Yàlla itam dafa làmboo ay melokaan yoo xam ne mën na contrôler sa jëf yi, mën na contrôler sa melokaan. Mu wax la ne Yàlla day dégg, nga xam ne loo wax mu dégg ko. Yàlla day gis, nga xam ne loo jëf mu gis ko. Yàlla ku xam la, nga xam ne loo waxut jëfuloo ko, Yàlla xam na ko. Pour nga mën a bàyyi xel Yàlla moom. Bu Yàlla noppee ci jàngal ñu mooy kan, daf ñu jàngal ne moom yónni na ay yonant, dalee ca Nuuxun ba ci Isa. Mission jàngal la itam ne ku leen topp texe, ku leen bañ a topp texee di, jox la ci ay misaal yu bari. Bu Alquran pare ci jàngal la mooy kan, jàngal la Yàlla mooy kan, jàngal la yonent Yàlla Muhammad mooy kan, Alquran tourné nag jàngal la jaamu Yàlla. Gis ngeen ay aaya Alquran yu bari: wa aqimu salata wa atu zaka. Gis ngeen ci Alquran kutiba alaykum siyam. Gis ngeen ci Alquran xuz min amwalihim sadaqa. Gis ngeen ci Alquran wa atimul hajja wal umrata lillah. Kon Alquran message am ñetteel bi mooy def la jàngal nan ngay jaamoo Yàlla. Ñeenteelu message bi, Alquran def la jàngal jikko yu rafet. Jikko yu rafet yooyu, gis ngeen ci Alquranul Karim ni mu ko jàngalee, mu bari lool: xuzil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin, fa bima rahmatin min Allahi linta lahum, walaw kunta fazzan ghaliza alqalbi lanfaddu min hawlik, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Aaya yu bari ci Alquran daf lay jàngal rek jikko ju rafet, te jikko ju rafet jooju jaamu Yàlla bi moo koy jur. Soo amee jikko ju rafet yooyu, juróomeelu message yu Alquran mooy mu jàngal la nag nan ngay jëflanteeg sa moroom. Ndax jikko yu rafet yooyu, gannaaw boo nangulee Yàlla, nangul yonent bi, jaamu Yàlla, jaamu Yàlla googu jur ci yow jikko yu rafet, nga door a jàkkaarloog sa doom aadama nag, sa moroomu doom aadama, ca aaya ba ca Suuratu Nisa: wa bil walidayni ihsanan, Zil qurba wal yatama wal masakin wa bni sabil wal jaari zil qurba wal jaari al junubi wa saahibi bil janbi wabni sabil. Ba aaya boobu jeex, gis nga xeeti nit ñi nga xam ne Alquran mi ngi lay jàngal naka ngay dundee ak ñoom, naka ngay jëflante am ak moom. Su boobaa mu rafetal sa jëflante ak nit ñi. Gannaaw loolu, Alquran jàngal la kan jàngal la ne doomu Aadama ku Yàlla fonk la, ku mu teral la. La wan naka lañ bindee doomu Aadama, naka lañ toppatoowee doomu Aadama. Laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim. Mu jàngal la yaa Iblis ma manaaka an tasjuda lima xalaqtu bi yaday. Loolu yëpp mu wan la ne man Yàlla, man maa ittewoo sëgg ci yow. Ku tedd nga, ku sell nga, ku xam sa bopp nga. Laqad karramna bani Aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyib. Doomu Aadama, man Yàlla maa la teral ci kaw suuf, ma waral la ci dàll yi, soo tukki bi sori, ma waral la ci daaba yi, mbaam yi ak fas yi ak baxla yi ak gëléem yi. Nga dem ba war a yore ay bagage, mënatoo koo sëf ci mbaam yi, ma utal la ay charrette, utal la ay oto. Nga dem ba conteneur yi war a dem, charrette yeeg oto yi attanuñ ko, ma utal la ay bateau. Nga dem ba war a, ma utal la ay avion. Kon yow moomu Yàlla teralee noonu, message bu mag la Alquranul Karim di lancé pour wan la ne yow doomu Aadama, yow yaay kii ci man. Kon war ngaa fexe it ba ni ma la fonkee, nga fonke noonu sa bopp. Te fonk sa bopp mooy nga ma njukkal man Yàlla. Message bi ci topp, Yàlla moomu di la di ubbi sa xel pour goreel la ci njaam ak gëm-gëm yu bon yi, goreel la ci njaam ak sa moroom, goreel la ci njaam ak bakkan, goreel la ci njaam ak bànneexi bakkan, goreel la ci njaam ak seytaane. Loolu moo tax Yàlla suñu Boroom ubbi sa xel mi. Alquran mi ngi fees dell ak ay aaya yu lay wax ne xanaa doo xalaat, xanaa doo seetantal. Loolu nañ dem rek ci Suuratu Rahman. Da nga gis ne boroom xam-xam yi dañuy wax ne Yàlla dafa am ñetti téere yu mu jox doomu Aadama pour mu jàng leen. Benn téere bi mooy Alquranul Karim, mooy al ayatu tanziliya, mooy al aaya yi nga xam ne Yàllaa ko wàccee ci Alquran, ñu bind ko ci kaamil bi. Yooyu Yàlla def la digal nga jàng ko. Looloo tax Alquran boobu moo gën a rëy ci cadeau bu Yàlla jox doomu Aadama. Moo tax ci Suuratu Rahman, nga xam ne Rahman saaru borom yërmande bi lañ ko tuddee. Yàlla di ci répété benn aaya naan: "Fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukazzibaan." Ana lan ci seen xiiwali boroom yi, yow nit ak jinne, moom ngeen mën a weddi, wala boog moom ngeen di weddi? Commencé nag moom Yàlla di compter nag xéewal yooyu, daa di ne: "Arrahman allama alquran." Lam jëkk a wax xéewal mooy allama alquran. Yàlla moom moo leen jàngal Alquran. Xalaqal insaan, moo bind doomu Aadama. Allamahul bayaan, mu jàngal doomu Aadama biral. Biral mooy mu mën a wax ba nga xam li mu bëgg, mooy mu mën a exprimer wu, wax li mu bëgg. Alors que lu dul nit rek dana wax nga dégg kàddoom, mais doo xam li mu bëgg a wax. Waaye allamahul bayaan. Alchamsu wal qamaru bi xusbaan. Yàlla jëlee na la ci téere bi mu bind muy Arrahman allama alquran, yóbbu la ci téere bi nga xam ne mooy sa jëmm ji, mu ne xalaqal insaan. Bu dem ba ci kanam, mu ngi naan: "Xalaqal insana min salsalin kal faxaar wa xalaqal janna min maarijin min naar." Mu ne maa bind nit min salsal. Salsal mooy at-tiinul yaabis, mooy ban boo xam ne dafa wow. Alfaxaar mooy at-tiinul maxruuq, mooy ban boo xam ne dañ koo lakk ba mel ni mbaar yi, mel ni ndaal, ndaal comme ni mu mel noonu. Ci laa la bind yow doomu Aadama. Mu ne wa xalaqal janna min maarijin min naar, ma bind jinne mu jógee ci tàkk-tàkku safara boo xam ne àndul ak saxaar. Maarij mooy boo taalee safara ba mu tàkk ba génnee lahiib, li nga xam ne day jaune noonu, nga xam ne safara kese la bu sell bu àndul ak benn saxaat. Loolu mooy maarij. Ci la Yàlla tibb bind seytaane, bind jinne. Kon Yàllaa ngi lay won ne man maa la bind. Kon yow it téere nga ci suma téere yi, nga jéem a xool, dellu ci sa bopp. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Message yu Islam, delloo la ci sa la def yow ci la bokk, mooy al ayatul anfusiya, anfusikum afala tubsirun. Xiya mooy sanurihim ayatina fil afaq. Loolu la saar bi wax ne ashamsu wal qamaru bi xusbaan, jant beeg weer wi dañ leen di chronométrer. Wa najmu wa shajaru yasjudaan. Najmu diw da nga foog ne biddiw la, waaye najmu mooy bépp garab boo xam ne Bu juree doom yi day nekk ci biir suuf, ni ki pomme de terre, ni ki carotte, ni ki soble, ni ki ñambi, ñii ñëpp seen doom ci biir suuf lay nekk. Loolu moom la saar bi tuddee an najmu. Wal shajaru mooy bépp garab boo xam ne dafay jóg sut ne tam génn ci ñooñu yasjudaani, dañuy sujoodal Yàlla. Wa samaa rafaaha wa wadaa al mizan, man maa yëkkati asamaan, man maa teg maandute pour ngeen mën a an laa tuxsiru fil mizan wa aqimul wazna bil qist wala tuxsirul mizan. Gis nga ci saaru Rahman, ci commencement bi rek, Yàlla joxe na ñetti message yi gën a am doole ci message yi Alquranul Karim, ci luy bàyyiloo nit xel ci li ko wër, man koo goreel ci njaam ak li nga xam ne moom lañ tudd yépp. Bu loolu passé, ci message u l'islam, oote na ci xam-xam, te xam ngeen ne xam-xam mooy tabax réew, xam-xam mooy def doom aadama muy nit. Am na benn sëriñ ci réew mi bu daan wax ne jàng leen ngeen mën a def nit ñi ñu di ay nit. Nit soo jàngul rek da ngay xaw a dese nite. Kon jàng moomu mooy li école bi nekk di def ak école yi mel ni ñoom. Bale leen. Doomu aadama ngi noonu, Qur'an ngi noonu. Aadama tabax nit ba mu baax. Alquran indi na aaya yu bari yuy tabax doomu aadama. Su doomu aadama boobu baaxee, mu boole koog soxna, bu soxna mu boole koog borom kër, ñu mën a tabax famille. Su famille boobu baaxee, mu jël famille ak famille mën a tabax askan. Su askan yooyu baaxee, mu boole askan ak moroom ma, mën a tabax li ñuy tuddee umma. Kon loolu ci risalatul islam la bokk, mooy binaul fardi salih, binaul usra saliha, binaul mujtamai salih, waaye binaul umma al saliha allati hiya xayru ummatin uxrijat linnas, te mooy xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag, tul islam bokk na ci dimbale nit ñi ba ñu nekk benn communauté, nekk benn société. Waaye message ul islam bokk na ci société boobu am ñoom lañ ni yelleef. Alquran jàngale na loolu ci message ul islam, ni yonent bi gouverner ak saxaaba yi mu yar niñ gouverner àddina. Dinaa leen ci wax benn xutba bu Seydina Abu Bakrin Siddiq daa di tëj waxtaan wi. Bi mu nekkee xalifa yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dafa yéeg ci minbar, jullit ñëpp di ko déglu. Mu ne: "Ala fa inni qad wullitu alaykum wa lastu bi xayrikum, fa in ahsantu fa a'inuni, wa in asatu fa qawwimuni." Daa di ne: "Alqawiyu fikum daifun indi hatta axuda alxaqa min, wa daifu fikum qawiyun indi hatta axuda alxaqa la." Dem ba ne: "Alkadibu xiyanatun wa sidqu amaana." Ne: "Atiuni ma ataatu llaha fiikum, fa in asaytuhu fala taata li alaykum." Discours la boo xam ne mën na defar politique ci àddina bi, te politique ci jamono jii, surtout ci suñ réewu Sénégal, jot na pour ñu jàngale politique au pouvoir. Yu bari ci te tàmbali na. Alquranul Karim, kim yar dafa yéeg minbar, mooy président, moom la ñëpp yaakaar gannaaw Yàlla. Mu ne: "Yàlla def maa nattu, ma doon seen njiit, waaye gënuma leen. Topp leen ma, fekk maa ngi topp Yàlla. Su ma toppatul Yàlla, topp ma waratul leen." Daa di ne: "Ki néew doole ci yéen, danaa xeex joxe dooley réew mi ba mu jot xàqam. Ki am doole ci yéen bëgg a noggatu keneen, danaa jël doole réew mi xeex ak moom ba jël àqi jàmbur yi delloo ko ko." Dinaa di ne wax dëgg ci koolute la bokk, waaye fen moom ci wor la bokk. Gis ngeen discours boobu ni mu doye waar. Seydina Omar mi ko uutu dafa yéeg ci minbar, daa di ne: "Waaw, su ma jubal, nu ngeen may def?" Ko danañ la benn, nañ la jubbante ak suñu jaasi yi. Mu ne: "Maa ngi sant Yàlla mi ma def ma jiite askan woo xam ne su ma jubalut ñu jubbante ma ak seen jaase yi. Kon fekk coruñu suma baat bi rek, ma xam ne kon maa ngi jubal." Kon message ul islam ci gouvernement lu mat a am, lu am solo la, lu yaatu la. Message ul islam ci wàllu commerce, gis ngeen waylun lil mutaffifin alladina iza ktaalu ala nnaasi yastawfuun, muy message bu am solo boo xam ne mën na defar économie réew. Gis ngeen qaidatu min ayna laka hada bi Sayyiduna Omar indi woon ci gouvernement am, loo am ci xaalis mu ne la foo ko jëlee, muy CREI, mel ni audit boo xam ne cour de répression d'enrichissement illicite, nga xam ne nooy def ba li nga am ci ay biens ñu xam ndax jaar na yoon wala jaarul yoon. Lépp l'islam mi ngi àddu ci loolu. Su ma waaj a tëj, dama naan message u l'islam mooy defar nit, Ba mu mën a dundal addina, tabax ko ba mu rafet, waaye defar nit ba mu mën a jaamu Yàlla ba mel ni suba lay génn àddina, defar nit ba mu am tawazun, muy équilibré, jox jëmmam li mu soxla, waaye jox itam ruuxam li mu soxla. Message u l'islam mooy créer benn benn doomu aadama bu maandu, jox Yàlla xàqam, jox nit xàqam, jox boppam moom sax xàqam. Loolu laay tëjee ci xadisu Abu Darda ak Salman. Salmanul Farisi dafa seeti Abu Darda, fekk ko këram, mu tegal ko lekk, lekkut. Guddi gi jot, mu lalal ko lal bi, ne ko tëddal, tëddut te fanaaniwul ci ay jabaram. Salman ne ko: "Waa, lii mooy lan?" Mu ne ko: "Man damay oor bés yi, damay jaamu Yàlla guddi gi, suma soxna yi sax léeg-léeg duma leen jox seen xaq.